Bu may rendre kenn. TikTok la kenn moomu ma. Barki démb ma fi amee coow, sama ndey ji ma jur nàmpal ma ci weenam jur ma. Ba mu ma waxee defal lii, dama ko def parce que moo ma jur, dama koy def. Mais ay jàmbur ñoo xam ne xamoo leen ci aadama ak Awa, ñu tekkiwul dara, toog suba ba guddi nekk ci man, muy góor muy jigéen, am ko Ramz indi Ramz. Léegi su ngeen waxee wax a wax a wax wal ma ba ma mel ni pëndaxu buy, xëy na di ngeen ma ba. Ak Seydina Muhammad, lii dafa ñaaw. Te ñi lay topp di acharné wu ci yow, di la sonal, ñoom ñëpp ca la leen neex la ñu nekk, ca panel la leen neex la ñuy dugg. Mariama damay focus de, billaay sama mag ji Mariama ci laa ne, mais nañ leen waxante dëgg, lii injuste la. Démb bi ma yéegee ci live bi génne samay produit yi, bëggoon ko génne, après sa live boobu dafa tëb. Waaye loolu jar na man ñu jàpp ma nii rek di wax rek, ku ne di wax ci sama der bi lu ñaaw. Nga gis yenn noonu yu làqu yi, ñii di dugg ñii di wax. Rafet na, nañ leen waxante dëgg. Dangay dem ba sa bopp bi soo amul maîtrise dëgg dangay départ. Ma yéeg ci live war a xiyaa, ban problème la am ba ku nekk di ma kii, ku ne di wax. Nañ leen waxante dëgg, li dafa ñaaw, dafa salte. Maa moom sama bopp, awma droit di dem fu ma neex. Damay jaay yow ay yow ma ni ci événement, ci événement laa nekk, damay jaay bébé. Mais nañ leen waxante dëgg rek. Sànq ba tey sama fit bi nii lay def tëf tëf, ma jekki saay sama tànk di metti te xaw ma lan la, parce que xamoo ban tura lay tudd, ban gémmiñ moo lay tudd. Ñu samp seen làmmiñ rek di wax acharné wu, acharné wu. Nañ leen waxante dëgg. Est-ce que xam ngeen ni ñiy saaga ndey ñi maa leen dàq saaga, gën leen ñaaw làmmiñ, gën leen vulgaire? Xam nga lan moo tax bëgguma ko fi wane nii? Damay bañ ko ma xeeb. Nit lu ko xeeblu dafa ndaw. Imaginal man ma war a mën a nekk jigéen toog ci internet, bu dee ci suuf moom sama moroom tooñ ma dañ koy defante ci suuf, mais ma war a nekk ci internet di saaga, di wax wax bu ñaaw. Barki Seydina Mohamed, kenn dàqu maa wax wax bu ñaaw, kenn dàqu saaga. Mais dafa am loo xam ne man dama koy jombal sama bopp. Léegi su yàggee xam nga lan la ñuy wax, buñ lay sës ci miir wis bi ngay sësu di sësu, parce que yow dangay xool ne danga am ay nawle, am ñu la nawloo, am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Say client nga respecté leen, ñu respecté la. Donc du ma bëgg di def dara loo xam ne luy xeebu la, wala ñu may xool ne cam Ramzy de moo fi nekk, am na ñu mu joteel di saaganteex ñoom. Loolu de, mais du ragal de, barke Seydina Muhammad, man ragal nekkul ci man. Man ñi ma xam démb sax xam nañ ni problème yi bu amee dañ naan xanaa dañ la wecce. Man leen kenn wecceew ma, dama di nit ku baax, am ay nawle. Du ma ne ci TikTok bi di écartante, di saaganteex ñoo xam ne tekkiwuñu dara, ñoo xam ne fii nga leen xamee ci réseau bi. Xam ngeen man lu mu bon bon maa ngi toog di jaay sama jaay. Heure bu ngeen ma gisee ma taal live rek damaa toog di jaay. Jigéen laa, mel naa nu ma neex, dàquma ñëpp, mais jigéen laa de, jigéen bu saf jigéen, jekk loolu macha allah, te doxew ma ko waxew ma ko. Man ay kafree moo ne ci man, mais ci loolu la ñuy jël utiliser ko, bëgg la nag di la ŋawti ŋawtee. Am ñoo xam ne dañuy làqu ci si suuf di roof tàngoor, mooy ñi nga xam ne say noonu lañ te yoo xam ne ñu làqatu la. Dama bëgg ngeen noppali ko rek ci man. Suul ker du ko teree fay, du ko teree feeñ. Bu dee nday, respecté naa nday, respecté naa baay, respecté naa ndijaay, respecté naa képp ku ma war a respecté. Damay toog ba si yàgg sax ne man weer bii niñ ma ci ŋankee di ŋanke lii bayre la wala ñaan la wala lan. Man dèjà yooyu duma ko sax laal, man dama yore rab ba fees. Man boo ma joxee dara ne ma muslul sax duma ko laal. Li ma ànd la may protéger, mais trop c'est trop. Ngir Yàlla seen gémmiñ yi ngeen di ñippi ci man, génnee leen ko ci man rek, ngeen dimbali ma rek. Lan mooy problème bi? Moomu ma sama bopp. Détail amoon na sama digganteex Rox, détail la fii, ñëppay réeroo, ñëppay détail. Ku xuloox nit Di ngeen rayante te rayante sax amu fi, peut-être xol yee tàngoon rek, ku nekk sa bopp yëngu, mais bu jeexee day jeex. Mais luy problème bi? Du ngeen ma bàyyi ngir Yàlla ma concentré wu liggéey sama liggéey, seen xeex ngeen xeex te génnee ma ci fi sabili laa, ngir Yàlla rek ngeen génnee ma ci seen xeex. Parce que man xam naa sama bopp, su ma leen topp see rek nit dina ma xeeb. Na xamal tax nit di ma xeeb, nit dina ma taf di ma liveal, ma récupérer la taf la di la liveal, te loolu du man. Man xam nga man buñ ma xoolee lu ñu war a gis ci man, ma dëppoo perruque bu jekk, xale yi validé genn daal déedéet, du ma ne ci jàmm, ku ne di wax. Waaye problème bi du man de Didi, problème bi du man de, problème bi Rox la. Depuis sama détaillé kan moo ma gisati sax man ma nekk ci panel di wax lu sama yoon nekk ak lu sama yoon nekkul. Panelu Tata Nafi bee dama yéeg démb tey dama fay jaay, ba ma wàccee macha Allah xale yi contacté nañ ma. Muy panelu Rox ba ma fa daan yéeg damay wàcce, xale yi dañ may contacté. Léegi luy problème bi? Billaahi non, dama dem ba man damay toog sax di lox parce que xaw ma tur yi may làmmiñ yi may tudd, ku ne di wax. Kaay yow dangay ree, yow miy ree dama lay bloqué fii, ku fi dugg ree, ku fi dugg ree nii dama lay bloqué nga génn ci biti, parce que nit ñi bëgguñu ku baax, bëgguñu ku toog nekk ci boppam déedéet. Ñu ngi jublu événement, ñu ne xaaral ñu jëm ko déstabiliser. Kenn mënuma déstabiliser. Heure bu Nafi rëkkee, Tata Nafi bu rëkkee live am boobu vie yu yéeg damay yéeg jaay ambiance. Rox bu rëkkee live vie am yéeg damay yéeg jaay. Yéen a ngi dégg, dañ leen waxante dëgg nag, trop c'est trop, trop c'est trop nag. Génn leen seen yi ngeen di nekk nag di def, waxante leen dëgg. Man dama sonn. Ah, dama sonn barki Seydina Mohamed, loo xam ne man ah commencement coow li fekkew ma yëguma, mais fu mu nekk tant que amuñu ci koo xam ne ni moom la ñuy def sarax duñu am jàmm. Lii ma dëppoo nii baby curly la, perruque bi ma dëppoo nii baby curly la, 330 000 lay jar, original karaw bébé. Fu mu ne xoola tey ñi ma doon saaga, ñi doon live di wax lépp, ndax Rox mi ñu gis dem ma yëg ci live bi ñu def nii di ambiance duo bi, képp ku ma taf di saaga dama la jël xëcc la bloqué. Te ngir Yàlla yéen ñi nga xam ne parfois dangeen may partager live ne ma Ramzu ñu ngi lay liveal, ngir Yàlla rek bu leen ma ko yónnee. Nee naa leen man fu ñu may waxee lu ñaaw duma fa toog. Live yi ñu may wax lu ñaaw yëpp damay romb ay dagg rek, barke Mouhamed duma fa dugg. Barke yonent bi yow, ah yow ñoo xam ne nii peut-être TikTok moo leen boole, ñoo xam ne boo taxawoon nii ñu taxaw mooy loolu, doo taxaw ak ñoom sax, doo bokk ak ñoom sax fi ngeen di taxaw. Mais TikTok moo nekk application boo xam ne nii ku la warta yab moo lay yab. Man loolu dama ko seetlu ci TikTok, ñoo xam ne waruñu la yab ñoo lay yab, ñoo lay saaga, ñoo lay wax lu ñaaw, ñoo xam ne TikTok bay moo tax. Mais soo leen jàkkaarloo du ngeen saaga, duñ la saaga. Képp ku ci nekk Sénégal nag yoon dafa am de, képp ku ci nekk Sénégal, ñi nekk moom feneen, ñi ne ci Europe bi mënaluma leen dara, mais képp koo xam ne nii danga nekk Sénégal nga di ma saaga ndey, wala nga taf ma, wala nga bokk ci live boo xam ne ñu ngi ma fay wax lu ñaaw nga fay nekk di wax, ñoom ñëpp dama leen di récupérer ndànk. Da ngay wuyu ji de, mënuñu leen génneel fu mu nekk fan la Ramzy saaga kenn, wax jee bari rek. Parce que démb bi la rek moo nday Xadi ana Ibra bi moo yëngalati àdduna, ñu ne xaaral ñu yóot Ramzy indil ko plaignant. Parce que li tax Ramzy mooy daf leen wan kanam boo xam ne dafa innocente. Ñaari baat yu ma wax ma jooy ndax sama xol moo oyof. Man boo xeex bu amee wala ñu histoire sax Soo ma waxee waxal nu mu demee, damay jooy. Nii ma toll noonu laa toll. Bu dee nag ci loolu ngeen di jafandu ba tax fu mu nekk nii kuti bu jug ne Ramz Ramz, barki Seydina Mohamed, yoon dafa am. Am na yenn yoo xam ne rafetul. Tapote leen ngeen partagé. Texture bi ma dëppoo baby curly la. Yow kon xam déggoo leen li ma leen wax de. Dama leen ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci Europe bi mënulu ma leen dara, mais képp ku ma wax lu ñaaw wala nga may saaga, ah, dinaa la ne yóot ba nga ñëw. Après yow ñu dem ci yoon, parce que ñi may taf nii di ma wax lu ñaaw yow di ma saaga, kenn mënu la ci génneel ni Ramz moo ma saaga wala Ramz moo ma def lii. Non non, xam nga fu mu nekk problème bi mooy lan? Ah, Ramz fan yee yëpp mu ngi toogoon di live, kenn gisu ko mu dem ak Roxu, mais comme tey jii def naa ak Roxu, xaaral ñu ne ko waat yóot. Loolooy problème bi de. Waa périg bi ma dëppoo nag jekk na nag de. Loolu la barke Seydina Mohamed, problème bi du man. Xanaa xamoo tey ci ngoon li TikTok bi di wàccee, bu dee saf na ma, Yàlla naa torox, dara safu ma ci, parce que xam nga lan la, du man, war a xiyaa la. Te pourtant xoolal démb bi may yëg ci live Rose yi noonu, mu ngi naan man te yaa ngi sàllar ñu ko wàccal live bi, dañ la naan yóot. Mais léegi loolu pour lan la? Mel ni ñoom ñooy sa ndey wala ñooy sa baay. Ba man du su ma waree yëg live sax nit daf may wone ma tee ngaa wàcc live bi. Xool leen, yéen neex ngeen. Maa ngi leen di xaar. Ñu ngi tooñ ku rafet xol, bis bu leen sama àq dalee. Ay ñi may tooñ bu ñu xamoon. Mais nag Yàlla baax na, sama àq dalee ni dal de, barki Alxuraan, parce que acharnement bii nii ba pare bu ñuy live dañ may duulal di ma fenal naan waaw Ramz moo defoon lii. Loolu lépp du man, Roxu la. Bàyyiwuma ko tey, bàyyiwuma ko suba, maa tey ànd ak moom ba mu neex. Luy problème bi loolu la. Da ngeen di taf teppi, taf dafa rey nit. Mës ngeen gis ñu ne kenn de moo gaañu ndax dañ ko doon taf TikTok di ko saaga. Taf rayul kenn. Sa famille bi nga nekkal xam nañ yaay kan. Te man bu dee personnalité, dignité rek fii la fekk baax. Samedi jotul mënuma woon gàddu sama saak dem di traîner ci boîte yi wala di traîner ci hôtel yi wala di traîner ci café yi, mais defuma ko. Maa ngi toog nii, toog di jaay sama jaay, liggéey sama liggéey, liggéey moo ma indi ci dëkk bi. Ñii nekk di ma saaga ñëpp ak ñiy wax lépp, nawloowu ma leen, parce que ñoom foofu lañ toll, toog di saaga. Sa dundin bu neexulee nga am ay souci àddina, ngay am problème mu àddina, xam nga lan ngay dëkkee? Ñappa sa dëgg sa liix lii, parce que sa xol moo tàng, sa vie neexul. Ku sa vie neex di nga toog di saaga kenn. Sa vie mu neex nii rek nga am say occupation. Tabaski gi mu ngi ñëw, soo dee jigéen yaa ngi war a mën a xalaat benn 400 000, 500 000 boo dem ci Ramz mu jaay la perruque bu jongama nga dëppoo ko. Ngay góor yaa ngi xalaat xar yoo war a jox sa famille wala ñi nga xam ne war nga leen mën a jëndal xar nga jëndal leen ko. Est-ce que ñooñu tal nañoo nekk fii di taf jigéen suba ba guddi di wax? Te xale yu góor yi ma ciy taf nag de, xoola ku ci amoon sama numéro nii woote dangay mel ni xar. Tapa wax ji amee yéen a ngi comprendre. Ma ne ko ci war a xiyaa warul woon waxee nii. Man maa ngi nii ci ay activité am laa nekkoon nii. Man greffage laay jaay, jaayuma or. Benn nit mu ngi ma yónni ba Gold Souk fii Dubaay, ma dem jëndali ko ay or. Looloo indi wax ji. Leneen lan la? Loolu la de. Ndella Fall moom luñ ko ci wax mu ngi koy tooñ. Non non, kii di wax noonu bind moom laa répondre. Wala déggoo leen? Dama leen ne keroog bi coow li amee ma tàng, mama naa tàng, ma ne xoolal maa ngi nii di ko dawal, jaayuma or, jaayaanuma or, greffage laay jaay. Ma topp ci naaj bi dem, bi ma ñibbisee sama kanam gi daa mel ni betterave. Mu ngi nii ma dem jënd ji nii di ko dawal ay mbiram. Kon moom problème bi su amee ma baalu, amul problème, mënoon na maa bañ a wax lii rek. Looloo indi wax ji, jeex na tàkk. Nee naa leen duma leen tontu, nañu wax lu leen saf, ndax ñoom gis ñu ku leen jëndal sax benn bàgg. Mu ngi noonu.
Ajaratu war a xiyaa mu ngi nii di tàngal te maa ngi nii ci ay mbiram laa nekkoon. Kii moo ko jël, xoolal xoolal nitam bi yónni ma, ma demal ko. Man jaay ma greffage. Mooy bi problème bi amee lu léegi lan la? Buñ ne woon taf nañ taatu Rama wala taf nañ liiwu Rama, du ngeen toog fii mu gën a ñaaw. Lan la luy problème bi? Yéen tamit arrêté leen. Soo toogee ba sa xol tàng, amoo dara looy def, looy génne ay wax. Maa tay. Yéen ngi dégg? Ku sa xol dagg fu mu nekk nii ba jeex, lu la neex def ko. Yaa ngi dégg? Soo amatulee looy wax, sa xol dagg ba jeex, lii rek ngay def. E loolu dawuma ci, maa tay. Kuy dagg na dagg, ma wax lii ñaari baat daal di noppaat nekk ci sama jaay. Dama leen ne bërki démb bi ma fi jotee Rox, jote bu met, jotewu ma ak moom sax de. Rox jotewuñu de. Bi wax ji ñëwee, déglu leen fii ma wax, parce que xam nga lan la, dañuy dëpp ay wax, affaire TikTok la, fu mu ne xol yëpp a dagg ba jeex. Bi wax bi jotee, moom sama waay la, ma ne ko diw, du ma sax tudd turam, mooy xale bu gàtt bu yaatu bi. Ma ne ko diw, ma ne ko man sama xol dafa set, ma ne ko maa ngi war a toog jaay samay greffage, maa ngi nii ci gold sub bi laa jóge fi ñuy jaayee or, damaa dox tey ba sama kanam bi rouge, nitam moo ma yónnee woon ma koy wutali or. Kon nag tey jii lu mu mënti demee, man waroon na ma bañ a def nii quoi, détail bii mu wax. Léegi affaire or boobu la ñu dëpp, bëgg a jiñ doomu jàmbur loo xam ne nii du loolu. Dèjà ñu ngi duulal kooku noonu nga xam ne bëgguma tudd turam, muy ki sant Faal. Ki sant Faal moo ma yónni si boppam, maa ngi dëkk fii Dubaay fi or baaxee, ne ma jëndal ma lii. Loolu du sama liggéey, dew ma di jëndal kenn, damay toog sama kër rek sama live. Moom moomu di duul noonu di écarter di wax ni parce que seen pexee jeex. Et TikTok bi lijjantiwuma ku ma fi jàppax ku ma bàyyi, lijjantiwuma lool de, parce que ñun ñëpp kenn xamantewul. Xam nga man foofu ku ma lijjanti mu jàpp ma wala mu bàyyi ma mu saf ma, sama ndey ji ma sukk jur wala samay mbokk, mais samay mbokk bàyyiwuñ, sama ndey bàyyiwu ma. Est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxee? Seen xol ak tàng parce que ñoom gisuñu sax ku leen jëndal viisu përëm. Ma ne ko sama nit la, man dama ko bëgg, nit a ma ngi nii yónni ma ma dem. Kon moom am na nu mu doon war a taxee, warul woon mu génne live boobu. Yéen a ngi dégg? Est-ce que loolu de moo indi waxu or bi? Léegi maa tey dañ may lekk wala dañ may naan, parce que fu mu nekk ay dëmm yu jëfuru lañ. Depuis bi rouge bi génnee xamoon naa ne ñoom ñëpp dinañ jëfuru, waaye nag man duma ci tontu kenn. Nee naa leen procuration dafa am, plainte am. Képp ku ci nekk Sénégal nga tooñ ma wala nga def say affaire, yow sa plainte après mooy loolu, di nga wàcc Sénégal. Léegi lan la ay audio lañ génne ay affaire or, maa tay léegi lu ci waay mën. Maa ngi nii toog di live, taal caméra. Ñi may liveal nañu toog taal caméra, jàkkaarloog caméra bi, jàkkaarloog seen ring light nii toog wax. Maa ko def, maa ko wax, maa tay léegi luy problème bi. Duma ci saaga kenn parce que man xel laay demee. Ña ma cay saaga ñiy def affaire yëpp laa la wax nii, ku ci wàcc Sénégal barki Seydina Mohamed da ngay wuyu ji. Wala yéen déggoo leen ma, ñi seen pexee jeex, dañoo soxor, dañoo bon, fu mu ne seen xol a dagg ba jeex. Man nag duma tontu benn valise, benn cargo, waxuma la sax valise ndax valise 23 kilos la wala 30 kilos, mais duma tontu benn conteneur. Luy loolu yow? Kaay yow, tojal sa cottu ndey ci biti. Dama saytaane maa tey wala non non, bel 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 la joie mu ngi noonu de. Ñoom daal fu mu ne nañu taf rek, nañu taf lu ñu mën. Bu dee sama photo taf nañ xale bu jekk, lan la ñuy taf? Dañ fee mën a taf photo taatu neen, photo tafuñu photo taatu neen bi wala ñu taf leneen. Ay wax la, wax yoo xam ne yu tegu ci maanaa la, kenn dérapé wul. Diw mu ngi nii di mer, maa ngi nii doon dox ay kursam te yëgu ko sax, te mu ngi nii tey jii nii génn di wax nii muy ca problème bi ba mu mettee. Looloo indi vidéo or yi de. Maa ngi nii nit a ma yónni nii ma dem jëndali ko or. Léegi ku jël wax ji nag di ko dëpp naan ay diw kee lesbienne la kee la, e maa tay, maa toj cottu ndayam tay. Lu ngeen ci mën da ngeen may dóor.
Du ngeen ma dóor, du ngeen ma saaga. Xam nga lan moo fi nekk? Taf di live suba ba guddi te nawlaw ma leen. Taal leen seen caméra, takk ci greffage yu baax yi. Wala ngeen jënd ci perruque yu baax yi. Parce que ñii ay dëmm lañ, il faut nga jàkkaarloo ñoom. Duma ci daw kenn. Ku ma rëkkal fu mu nekk nii, pare naa pour rëkkal la. Jàmm rek ngeen may may. Ngeen tegg ma seen làmmiñ yooyu noonu nga xam ne kenn xamul lan la. Eh, man maa tay. Waa xanaa maa tay jeexal na ay wax. Maa tay jeexalul ay wax. Ay yéen génn leen seen yi ngeen nekk. Ku nekk di duul noonu parce que seen xol ya dagg ba jeex, amatuñu lu ñuy def. Nawloowu ma leen. Man maa génne ay vidéo or doon ko ko wan ne ko mu ngi nii di ma xas mu ngi nii tey di mer te maa ngi nii ci ay kursam laa demoon. Parce que sama nit nga, sama nit laa la jàppee woon, mais nekkate doo sama nit, sa kos nga. Ba pare live bi balaa gën a neex, xam nga nooy def? Dangay taal caméra nii nga jàkkaarloo man face to face, comme man ni ma taalee caméra dëggal sama bopp. Taalal caméra parce que kenn mësul a gis de vraie vie taal caméra bi. Yaa ngi dégg? Ku ci war a mën a xuloox nit rek dangay taal sa caméra nii ma toogee nii. Luy loolu maa tay. Lépp lu ñu teg wala lépp lu ñu wane man maa tay. Ku jël wax ji nag nga kere ko dëpp ko beneen sens, loolu say affaire la, man maa tay. Xanaa maa tay jeexal na wax. Waaye du ngeen ma bàyyi muy duul. Waxi or yooyu dama ne loolu dama ciy sampu. Waxi or yooyu mooy jour bi rox su meree ba wax ne ma sa live duma ci yéeg, xaw ma sa live bul fi yéegateex yooyu. Du sama nit parce que affaire de dëmb la. Ma ne ko diw pata bi. Ma ne ko pourtant soxlam laa ko doon doxali nii, moom yëgu ko sax, benn nitam moo ko jëndal lii pour cadeau anniversaire surprise la koy defal. Maa ngi nii nekk ci gold soup bi di wër. Loolu de moo indi vidéo yi ne ko vidéo yaa ngi nii, lii la ko jëndal. Mu jël wax ji moom mu dem dëpp ko. Moom xale bu perte bi, xale bi nekk Mauritanie, xale bi nga xam ne kenn nawloo ko ndax ay saaga nga vulgaire. Tegal loo mën a teg, man maa tay, daw ma ci dara, daw ma ci dara, daw ma ci dara. Da ngeen may fekk fii ma dinaa la bloqué sa numéro, damay jaay. Non non, xam nga lu tax duma ko porter plainte? Moom sax duma ko porter plainte. Moom am na lu ko doy plainte ndax moom osé wul toog ne day wane caméra am. Duma ko porter plainte de. Porter ko plainte pour lan? Gis ngeen ni mu toll, ma porter ko plainte ñu yóbbu ko camp pénal, mu camp pénal mu étouffé fa, étouffé dee. Man ma am way, duma ko porter plainte. Du sama nit. Léegi alors luy problème bi? Rox kii na lii maa tay léegi. Lii du bayre de, sangoo ma bayre. Lii du bayre, man duma laal bayre. Xëy na fu mu ne greffage yi jekk nii ma toog dëggal sama bopp, yoruma mbàq boo xam ne 15 mbàq yu ñu tegle la, ma yor taay bu baax jekk bee fashion, toog di jaay samay perruque. Léegi ñoom lan lañu mën a wax? Lu ñu mën a wax? Man maa tay. Perruque bi ma takk 230 ci loolu. Luy loolu. Luy duul di wane ay or, loolu teraanga la di teraanga àddina bët la. Ajaratu bu baax bi rëkk ko anniversaire bi yónni ma ne ma demal jënd ko, ma xam lu fashion loolu, xam lu baax, xam lu jekk. Ma dem daal di xool 21 carats fa mu seeree, mu jëndal ko nitam. Parce que ñoom gisuñu sax, ñoom gisuñu ku leen nawloo ci TikTok bi ba di leen offrir cadeau. Gisuñu ku leen nawloo ci TikTok bi ba di leen offrir cadeau. Muy sama nit, ma ne ko diw mu ngi nii di mer te maa ngi nii di ko dawal ay course, mais garaawul, nitam a ngi nii di ma yónni te man xam nga ni moos karaw laay jaay, jaayuma or. Léegi loolu mooy problème bi, man maa tay. Lu waay mën fu mu nekk nii def ko. Maa tay. Gis nga ma leen di tontu, may fermer commentaire. Antoine, ça va?
Oui, ça va bien, Rams. Tranquille. Oui, ça va très bien, ça va très bien.
En tout cas dama bëggoon a wax ak yow rek parce que comme awma sa numéro, sa numéro commercial rek laa yor.
Waaw.
Te saa bu ma wootee foofu ba ma message, dañ may wax ne voilà, commercial bi la. Assistante bi laay jot.
Waaw.
Li ma lay wax daal mooy Rox moo tax ma xam la. Na ma bëggee Rox, noonu laa la bëggee.
Dëgg la.
La may wax Rox, loolu laa lay wax. Yow ak Rox yëpp ak nu mu mënta demee, amatu leen droit à l'erreur parce que nit ñi dañ leen bëgg.
Fii amul erreur, Antoine, erreur amu fi.
Non, damay expliquer rek, damay expliquer rek. Soo gisee may wax rek mooy xamante wuñu.
Dëgg la.
Te aussi du ma xale te xes naa leen bëgg.
Dëgg la.
Métit bu ngeen am, métit boobu day nekk ci man. Kon yéen daal ci tranquillité rek laa bëgg ngeen di leen dégg. Li may appuyer daal mooy sa digganteeg Rox, kenn bum la jaxaseeg moom, personne au monde. Mooy sama waxu démb nag. Waaw, loolu mu nekk comme répétition.
Dëgg la.
Te aussi wax naa ko Rox te dégg na ko. Waaw, Ramz sa nit la, jàpp ko ñaari loxo, bu kenn kenn wax ba nga bàyyi ko. Waaw.
Antoine.
Parfois nag dans la vie loolu day am.
Antoine.
Waaw.
Doguma la, fu mu ne xam nga wax ju génn nii.
Waaw.
Lu ko ci waay jàngatee rek, man maa tay. Maanaam xale bu pataa boobu noonu nekk Mauritanie. Xale bu pataa boobu. Moom wax dëgg Yàlla, man dama foogoon ni nit la, ma def ko ni sama bopp. Keroog bi coow li amee ba tàng ni Rox su génnee wax, ma ne ko Rox warul waxee nii parce que man maa ngi nii ci ay kursam laay daw te yëgu ko. Parce que jour anniversaire am dafa am koo xam ne nitam la. Mu ne ma: "Ramz, dama bëggoon nga dem xoolal ma or 21 carats ndax Dubaï fii la or baaxee." Ma ne ko waa dëgg la de. Moom sama nit, ma ne ko gis nga or yi laa demoon doon ko ko jëndali. Ma ne ko or yi laa demoon doon ko ko jëndali. Te su ma neexoon ma ne dewuma ci ay or, man jaay may or, greffage laay jaay te temps dafa xat, Dubaï dafa xat. Looloo indi wax ji. Ma ne ko gis nga or yaa ngi nii, moom laa dem jënd ji woon te moom mu ngi nii di mer di tëb di dal te yëgul ni sax maa ngi koy dawal, mais nag Yàlla baax na. Léegi fu mu nekk nag mu jël ko ndax ñoom gisuñu ku leen jëndal vis, xol bi dagg, muy jiñ doomu jàmbur bee offrir nit cadeau, mu koy wax wax ju ñaaw, ñu créé seeni wax. Man maa tay. E dama ne wax ju ku ko jëlee neneen, maa tay. Muy Rox muy keneen, te Rox sax doful, moom xam na fu mu ne guerre a am. Guerre nag bu amee lu waay mën a duul wala loo ko mën a créé danga koy def. Sama nit la woon fii, ay nit dañuy waxante te mosuma ko wax loo xam ne lu ñàkk fayda la, mais fu mu ne seen xol a tàng ba jeex. Man xaaruma ko ma may gaynde. Antoine, prix gi may jaay bi ci gën a ndaw 300 000 lay jar. Je gagne bien ma vie ci tranquillité, ci fulla, ci fayda, ci personnalité. Famille jëppiw ma, nday jëppiw ma. Ku ma war a dimbali maa ngi lay dimbali. Ma nekk nag nit koo xam ne responsable laa. Bu dee nag problème bii live démb bi moo ko indi, xoolal lu ko àddina xalaatee. Man Ramz, man maa tay, mu jeex tàkk. Léegi leneen lan ngeen bëgg a dégg? Duma fi nekk nag di tonton tex kenn. Man déjà duma tontu koo xam ne nii yow doo sañoo taal sa caméra taxaw dëggal sa bopp. Jigéen nga, vulgarité nga woote ci TikTok bi di saaga ay nday di wax lu ñaaw. Man loolu du man. Man fu mu nekk su ma waxee rek damaa fël xoo péri gi, xale yi daal di def seeni commande jënd. Léegi luy problème bi? Loolu da moo indi wax ji ñuy taf ay or ki di taf ay kii. Fii ku fi am sa nit wax ak moom, waxi or la. Mais Leneen.
Non, loolu du problème. Loolu du problème parce que yow, loolu du problème parce que comme li nga wax rek, yow jaayoo or, ay perruque ngay jaay.
Ay perruque da laay jaay.
Waaw, kon boog loolu gisuma ci problème quoi, c'est ça, voilà.
Ko def problème sax sama yoon nekku ci.
Amul problème, man comprendre ma.
Man maa tay.
Man comprendre, man maa comprendre rek moo tax Sànq ba léegi, waaw.
Waaw, noo def? Yaa ngi fine. Yaa ngi ci Jaama Rama, yaa ngi fine.
Ça va bien.
Rama, xam nga leena laa la bëgg a wax. Gis nga yow, bul faale benn manka kunka, bul faale benn maada fakka bu laa tardeel.
Ça va.
Yaa ngi dégg, yaa ngi si sa jaay. Ajaratu Roxee Rox la ñuy bañ a dégg par la force, dañ koy dégg parce que àdduna bee ko bëgg. Bul faale kenn, ñu ngi seet nuñ laa tilimale wala anything else. Toogal nga jaay sa jaay, ma toog ñu tapote partage, ku laajte prix nga jaay ko.
Wuyu ma fii tax
Waaw, yow kenn xameewu la ci détail, kenn xameewu la ci yëfi nonsense.
Mais Roxi, yow sama nit nga, wax dëgg Yàlla nga nekk nit ku baax.
Waa naam.
Ma naqari réeroo am, ma ne la Roxi.
Dëgg la.
Warul woon def lii parce que nit a ma ngi nii di ko jëndal cadeau.
Waaw.
Kër dem di ko ko jëndali loolu.
Waaw.
Moom mu may duulal ba gëj a créé wax ji ba pare. Xale bu ndaw, man du ma la tontu, nawloo ma la. Dèjà man maa ngi nii Dubaay.
Bul ko tontu.
Di toog di jaay sama kër, yaa ngi Mauritanie, donc duma la wax sa xol a dagg ba jeex, tegal vocal.
Yaa ngi ni mel ni kuy sangoo glace, crème glace, sa yaram bee ngi rafet, macha Allah, àdduna bi jox la bopp, ñëpp jox la bopp, Rama.
Muy ma fii, dama ne la xoolal, képp ku ñu mën a jël sax jaxase sa xel nga gëm ko, man maa tay lu waay xalaat baax na, ku ma jàpp ak ku ma bàyyi la.
Waa.
Jeex na tàkk.
Ok Rams, J'ai compris.
Very good. Noonu laa ko buggee te Gambien si yéen ñëpp dugal leen ngeen.
Et du courage, hein.
Waa Antoine.
Ok, du courage. Ok, du courage, voilà.
T'inquiète.